Dañuy wax ne automatiquement am nañu maamu séeréer. Bakary Wele nag moom lañ daan woowee Daramaan Wele. Mboote Fay nag ñu ngi ko tuddee woon, kooku turu dàkkantal la, ñu ngi ko tuddee woon Fatimatul Ansariya. Ci Fatimatul Ansariya ñu am ci ku ñuy wax Fantaña, Abdou Boli Fall ak Alhaji Malick Sy. Ñooñu la Maam Fa Wadda Wele am ci doom. Aline Ñaa moo njëkk denc Maam Fa Wadda Wele, ñu am ci Fantaña. Ginnaaw ga la ko Muxtaar Fall takk, ñu am ci Abdou Boole Fall. Ginnaaw ga nag Maam Fa Wadda amatul jëkkër ba maam Ousmane ñëw denc ko, ñu am ci Alxaaji Malick muy jirim. Hiya at taqiya, soxna su ragaloon Yàlla la, ku sell la woon, ku ñëpp xam ci lu baax la. Bi hubbil xayri, ci bëgg a yiw. Ku bu gisee nit ku bëgg a yiw rek dalay topp, bëgg la. Cheikh Alhaji Malick nag min mawalidi qaryati Dawo Fall, Dawo Fall la juddoo ca gaaya, mawtinu ahwalil kiram. Foofu la fekk baax ay nijaayam ak qurba Dagana bi Waalo, ala ixtilaafi tawaarix. Foofu la juddoo. Ñi nee nañu mu ngi juddu 1853, ñi nee nañu loolu moo gën a wér, waaye li nekk ci kayit yi mooy 1855. Ki ko njëkk jàngal moom Alxaaji Malik mu ngi tudd Alfahima Yoro, moo ko njëkk jàngal. Ba mu paree mu jox ko turandoom Malick Sow la ñu ko tuddee woon. Ñu jox ko turandoom. Léegi mu dem Siin, côté Siin moom pour mu topp jàngam. Jàng na fa alquran ba mu mokkal, teel a mokkal alquran nag. Mu delluwaat gaaya. Ba mu delloo gaaya nag ci la commencé mokkal alquran ci rasmiyan. Bind na ko, waxuma la tari ko de, bind na ko moom Alxaaji Malik, fekk xale la. Tajwid na alquran tatbiqan, kuuru lépp. Mu door commencé nag jël Laxdari yu ginnaaw alquran, mu jàng Laxdari yu ala yaddi haalihi Alfahima Yoro. Alfahima Yoro moo ko jàngal Laxdari. Alfahima Yoro nag moo ko jox ndénkaane Omar Fuuti yu ba mooy wirde Tijaan ak ijaaza yi ci laj alalu yëpp. Mu jox ko ijaazal itlaaq. Alxaaji Malik nag ca la Omar Fuuti yu wax ne, Alfahima Yoro wax ne lii ndénkaane la, mu bàyyee ko ci Omar, Alxaaji Omar il Fuuti. Waaw, loolu nag ma ngi ko jëlee ca Cheikh Tidiane Sharif, ca Mouhamadinil Ghali. Loolu Alxaaji Malik mu ngi ko am ci benn heure. Topp ci la topp yoonam nag, muy wër ci dëkk yi, fu mu dégg na diw am na xam-xam, mu dem seet ak seeti yow, seeti la loo làmboo, mu waxtaan ak yow, am lu mu jël ci yow, muy saytu xam-xam, di bëgg a xam nitu Yàlla yi, darajam di yéeg rek, yittam yëpp nekk ci jàng. Mu dem ci ku ñuy wax Matar Koddu Si, kooku ak Seex Moor Biram Jaxate, Seex Masilla Maane, ñii ñoo ko doon jàngal Xalil, téere bu ñuy wax Xalil mooy Jawahirul Iklil. Cerno Yoro Bali jàngal na ko ihmir ak kitaabul ihmiraar ci naxu. Alimul allama Cheikh Ahmad Ndiaye ma bey jàngal na Alxaaji Malik makamatul xarira. Jóge fa Ahmad Wadd jàngal na Alxaaji Malik luxa. Waaw, ca la jóge mu fekk fànn yooyu mu am qaayida uslub bu normal. Mu daldi dem ci waawoon di jàngale matière yëpp ya nga xam ne fa tabarakallahu doon na ko sàkku ci nitu Yàlla ya. Muy jàngale, di sàkku nu ñuy wàllu qiraa, jàngale na ko, loo jàng nga bind ko, mokkal ko. Jàngale na fiq, luga, adab, balaaxa, badia. Jàngale na sax xamamu biddéew mooy fuluk falak. Jàngale na riyadiyaat, jàngale na tawqiit, matière bu ne Maodo jàngale na ko. Mu ne ànd ak na lu ma Alxaaji Maalik nekkoon na koo xam ne jàmbaar dëgg la woon fii jamil funuun, ci mbooloo mi lu ñuy jàngale ci àddina ak alaaxira. Waaw, mu jàngal xam-xam ci balaa muy ñëw Tiwaawoon, njarnde dal ndëkkee. Mu jóge njarnde di jaabante diggante njarnde ak Selwi Ndar, mujj gi la dem Tiwaawoon. Ba mu nekkee Tiwaawoon nag di jàngale bay na tarbiya, ni nit war a amee yar ak respect. Mu jàngale taalim, jàngale xidamaat, Nit nan la war a tarbiyewoo sëriñam al ijtimaiya, mu def al ashariya, jàngale xeetu woy aqida malikiya, imam ngir Malik, mu nekk tijaan ci tariqa. Moom nee na ngir ashari mu ngi topp mashab ngiru Malik, mu ngi topp itam tariqa tijaan. Xaasil annana ma raayna misla cheikhina fi l ashyaahi wala misla ashaabihi fi ashaabi ashyaa'i fi hadihi l azmina. Mu ne ku Maodo yar bu génnee nga xam ne kii xamama ngi ci moom, yar yar nee na leer na te gañña na. Moo tax mu ne ashaabahu laysu ka ashaabin siwaahu maziyatan biha ilaahu habaahu. Yàllaa ko may loolu. Waaw, loo am xam-xam xam-xam xam-xam, boo toog ak njabootam wala ku mu yar rek nga xam loo musul xam. Ya'lamu zaaka man lahum ta'ammula subhaana man alayhi qad tafaddula. Waaw, nga ñëw ci fa tabarakallahu ahsana alxaaliqin. Alaaj Malik am nay ijaaza ci sariya, jàng alquran ñu jox la ijaaza. Am nay ijaaza boobu jamono ay diplôme am, diplôme yi ijaaza la woon. Boobu jamono da ngay jàng ba war a def sa certificat BFM, ñu jox la ijaaza, ñu ne mokkal nga. Waaw, xaqiqa min aimmatil a'lam, borom xamam yu ñu daan coow yëpp ci jamono, Maodo toog na ak ñoom. Su yooyu zikra fi kitaab yi ifhamil mu ne tudd na borom xamam yooyu yëpp pour ñu bañ a jël temps ci téereem bu mu mujj bind 1920 22 mu gaañ. Moom Alhaji Malick taalif na ay téere yu bëri, bokk na ci téere yu mu taalif Hidayatul Wildaan, luy gindi ay xale teg leen ci yoon, jubal leen. Bokk na ci téere yu mu taalif Kifayatu Raghibin fi ma yahdi ila xadrat rabbil alamin. Bokk na ci yu mu taalif Ifhaamu Munkirul Jaani. Bokk na ci yu mu taalif ay xasaayid Mathu Nabii, Laamiya, Laqad Haaja, Nuuniya, Riu Samaan, Abada Buruk, yooyu yëpp taalif na ko. Xilaadu Zahab, Siira Hayril Arab, Taysir, taalif na Cheikh Ahmad Tidiane Serif, taalif na itam Fakihatu Tullab, Nimatul Afijani, Qantaratul Murid, Kawkabul Munir ak ay xasida yu bëri ci Bahru Tawil ak fannay urut wal xawaas, looloo jafe xawaafi. Taalif Sajrul Qulub, taalif itam Adabul Masjid, taalif na itam Nasmul Hisbi Shayfi, taalif na itam Salatul Fatiha, mu bëri ko spécial. Moom amoon na ay mawaari marasi wal atiya ila xayri dalik. Amoon na leetar yu mu daan bind yu bëri yu bokkut ak ay xasaayid, dëj yi daan am yu mu ci daan wax bokkut ak ay xasaayid yu mu taalif. Waaye bokk na ci tënk rek leetar yi da daan digle lu baax di tere lu bon. Waaye Alhaji Malick mu ngi gaañu ca talaata mois de juin 27, mu tombeek zil iqda ama shamshin. Benn mërite ko wax, mu ne Alhaji Malick li ma yéem ci moom mu ngi gaañu ama shamshin. Ñu ne ko shamshin lan la? Mu ne 1340 la Maodo gaañu. Mu am ci lu mu ci taalif, xam naa bu ci waxtu wàññi maye dinañ ci ñëw. Waaye ànd ak loolu yëpp min hijratil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ci jamonoy tisbaar, ñi ne julli na tisbaar ba noppi. Muqaddimam yi bokk na ci Ahmad Sarr, ci muqaddimam yi la Mouhamad El Hadi Touré, Cheikh Aline Gueye, waaw ku siiw ko, Ibrahima Gueye, Cheikh Bata Fall, Abdou Hamid Kane, Ablaye Niass, Maam Rawhan Ngom, Alhaji Malick Sarr, Alhaji Saïdou Nourou Tall, Aline Ba ca Ngumba, Bara Gueye na Yoobe, Alhaji May Abdou Salam Lo, Mokhtar Fall, Cheikh Mouhamad Mokhtar Kebe, Iliman Sakho mi jur Alhaji bu Sakho, Cheikh Dame Sey, Serigne Madoune Sarr, Alhaji Youssoufa Diop, Alhaji Mouhamad Basir Diop, Alhaji Mor Binta Sy, Alhaji Goro Sané Niang, Serigne Mouhamadul Bachir Haydara, Alhaji Abdoulaye Sow, Alhaji Ahmad Ndoy, Alhaji Mahtar Lo, Alhaji Ahmad Mabey, Yoroba Mor Sine Kane, Malick Camara, Ahmad Baru Njegen, góor gi Mor Samba Lawbe, góor gi Modou Lo, Abdou Fati ak ñeneen ñoo xam ne temps bi du ko lim, waaye ñooñu ñëpp bokk na ci ñu Alhaji Malick doon keppaarloo ak ñoom ci géeju xam-xam. Bokk na ci njabootam yi ñu mu am ci doom yu góor, juróomi doom la. Ku ci njëkk mooy Ahmad Sidi Ahmed si, soxna si ñuy wax Roqaya Njaay moo ko jur, mooy taawam. Mu ngi juddu 1883.
Mu gaañu 1916 ci la gaañu ca Andola, xare première guerre des monde diggante Allemagne ak France. Cheikh Khalifa Aboubacar Sy mooy ñaareelu doom, mu ngi juddu 1885, mu gaañu 1957. Cheikh Mouhamadul Mansour Sy moo ci topp, mu ngi juddu 1900, mu nga gaañu 1957 itam. Mook si Alaaji Serigne Babacar ñu ngi rawante 3 fan, ñii ne 4 fan. Altine la Serigne Babacar gaañu, talaata, àllarba, alxemes, ajjuma Serigne Mansour gaañu, borom ñaari kaala yi. Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy al Dabaax, maam Dabaax moo ci tegu, mu leen ñekkal ñeenti doom. Danañ ci ñëw ci wax ji incha Allah ci kanam. Waaye amul benn ki doom bu Alhaji Malick bind ci moom, muy góor muy jigéen. Jigéen ñi ba mu leen di maye dénk na leen, waaye bindul ci kenn. Alhaji Abdou maam Dabaax rek la Alhaji Malick bind ci moom. Dinañ ci ñëw incha Allah. Alhaji maam Dabaax mu ngi juddu 1904, mu gaañu 1997. Alhaji Mouhamadul Habib Sy mu ngi juddu 1906, mu nga gaañu ca samedi, waaw, mu tombe itam mois de avril 98, 92, 1992 ci Paris. Waaw, ñu rob ko itam ci zawi Alhaji Malick ca Tiwaawan. Doom yu jigéen yi nag ma ñëw, 11 la, 11 lañu doom yu jigéen la am. Ki ci njëkk mooy Fatima Sy, Roqay Njaay ko jur, mooy mag, mooy mook Serigne Babacar ñoo bokk benn yaay. Ñu tuddee ko Fatimatu Batul, ñu tuddee ko Fatima doomu Seydina Muhammad. Ki ñuy ne Alhaji Malick Sarr nag, moom la Alhaji Malick jàngal, muqaddamaal ko, may ko Fatou Si. Ñu am ci Alhaji Muniru Sarr, Malick Sarr, Seyid Mbay Sarr ak Maguette Sarr ak Hadijatu Sarr. Seynabu Si doomu Alhaji Malick boobu ñu ngi ko tuddee itam ci maam Fawad Dawele, moom it teel naa ga non astaghfir. Seynabu Si shaqiq la ci rakka la ci Fatima Si bu Alhaji Malick, waaye dafa teel a gaañ. Ñu teg ci Aïchatu Si, mu nekkoon ci loxo Qadi Ahmad Sarr ibnu Qadi Njaay Sarr. Léegi ñu am ci Saliou Sarr, Abdourahman Sarr, Abdou Karim Sarr, ñu am ci Asiyatu Sarr, Zeynabu Sarr, Hadijatu Sarr. Ñu teg ci Hadi Si doomu Alhaji Malick, ñu ngi ko tegoon ci loxo Alhaji Cerno Saydu Nuuru Taal doomu Omar Fouti. Mu nekk itam ñu am ci Madani Taal ak itam Mouhamadul Muntaka Taal. Ñu teg ci Seyid Fatimatu Si, kooku ñu ko tuddee woon kooku doomu Sofiyatu Ñaala, mook Alhaji Abdou ak Alhaji Mansour ñoo bokk yaay. Ñu ko tuddee woon soxna Maam Fawad Dawele, yaayu Alhaji Malick. Waaye nag ñu am ci Mouhamad Bachir Ñang ak Omar Ñang ak Alhaji Alin Ñang. Ñii ka ca tegu mooy ñu am ci itam Abdou Fati Ñang ca Taïba Ñaseen, ci Taïba Njaay. Léegi nag ñu teg ci Seyid Roqaya Si, ñu am ci itam ñu dénkoon ko Alhaji Momar Basin Njaay, ñu am ci Mouhamadul Amin, dafa teel a gaañu seen doom jooju. Ginnaaw gi la ko Serigne Madoune Sarr denc. Ñu am ci maam Ami Sarr ak Ummi Sarr ak Sofiyatu Sarr ak Asiyatu Sarr ak Mouhamad Mokhtar Sarr. Ginnaaw ga ki ci tegu mooy Asiyatu Si, ñu dénkoon ko Youssoufa Diop, Cheikh Youssouf Diop. Ñu am ci Abdou Salam, ñu am ci itam Serigne Se, ñu am ci waaw mu nekkoon Youssoufa Diop mi nee na moo nekkoon ki daan garder secret Alxaaji Malick yi. Ñu am ci Abdou Salam, Abdou Salam teel a gaañu. Ñu teg ci Alxaaji Mouhamad Bachir Diop, Mouhamadul Moustapha Diop, Mouhamadul Makhtar Diop, Cheikh Ahmad Ndiaye Diop, moom it ku teel a gaañu la. Ginnaaw gi la ñu am Aïchatou Diop, am ci Alxaaja Nafisatu Diop. Kuñ ci teg nag ci doomu Alxaaji Malick yi, Nafisatu Si, kooku ñu ngi ko dénkoon Mor Penda Si. Ñoo ginnaaw bi nga xam ne Mor Penda gaañu na, ñu jox ko Mor Khoudia Si. Mor Khoudia Si am ak moom Halimatu Si, Fatimatu Si, Sarata Si, Hadijatu Ku teel a gaañu la itam. Ñu am ci itam Mouhamadul Moustapha Sy, Mouhamadul Amin Sy. Waaw, ñu teg ci it ki nga xam ne mooy soxna Umu Kalsom Sy. Kooku itam ñu ngi ko joxoon Alhaji Goro Sané, Goro Sané Ñang ca Jolof. Ñu am ci Sayida Aïchata Ñang, Mouhamadul Amin Ñang, Alhaji Malick Ñang. Ñu am ci mu ginnaaw bi Goro Sané gaañoo ca ku ñuy wax Alhaji Daouda Dia ca Mbëlëxe, moo ko mujjee denc. Ñu am ci Fatimatu Dia, Aminatu Dia. Mujjee gi nag ñu koy woowee Fatimatu Dia, ñu koy woowee Sagar Dia. Waaye nag kañ ca teg mooy soxna Aïchatu Si. Aïchatu Si nag mu nga woon ci loxo Alhaji Mouhamadul Hadi Touré mi jàngal Alhaji Abdou Mam Dabakh. Ñu am ci Mouhamadul Moustapha Touré, Oustaz Alhaji Malick Touré, Sisa Touré, Oustazul Mudir Abdoul Aziz Touré, waaw, ak Ababacar Touré. Waaw, ki ci mujjee nag mooy Umul Xayri Si. Kooku nag mu ngi nekkoon ci loxo Chérif Mouhamadul Bachir Haydara Ibnu Chérif Mawlana Yusuf. Ñu am ci Mawlana al Fadil, kooku gaañu. Ñu teg ci itam Abdullahi, ba kooku gaañee ñu jokko Abdullahi Sow ca Dagana. Ñu am ci Alhaji Ahmad Asan Ndoy, Alhaji Ahmad, waaw, ñu jur ci Samsu Diini Ndoy. Waaw, ànd ak loolu it, loolu la wax ne laqad rafiat ayatu uslubi sayhina fa man saa fal yumin wa man saa ankara. Yëkkati nañu mbiru Alxaaji Malik, ku ko neex mu gëm, ku ko neex nga weddi, waaye loolu Yàlla jox na ko cër. Lu ma fi wax rek arsif laa fi wax. Alxaaji Malik ubbi na, tabax na fi 427 jàkk mu soog a gaañu, ak ñetti zaawiya, bii ci Ndar, bii ci Tiwaawan, bii ci Dakar. Ba mu demee ci le Daraman di jàng côté Louga, ginnaaw ga ci la dem Louga, ginnaaw ga mu dem Ndar ci Mor Samba Jëri Dieng, mu ànd ak ku ñuy wax Maxtaar Lo ca Louga, waaw, ci kër Rosa Sidi. Loolu mu ngi am 1805, 1879, ca la takk Roqaya Njaay, 1879, rue André Labo. Foofu boobu ñu ngi dëkk foofu, kër ga Dut Sekk, borom kër gi Mahdaat, moo nekk maamu xalif général de Tidiane tey ci Tiwaawan. Ki ko daan jaay téere nag benn naar la bu ñu tuddee Huuja, moo daan jaay Alxaaji Malik téere. Waaw, Ali Boy ca Ndar, waaw, rue André Labo. Ànd ak loolu it 1881 faatu si 83 Sidi Ahmed sahibul kasfi sahibul alami sahibul nuur ba'da shahrayni raja ila gaaya fi halihi wa ummihi wa fi tariqati marra ndomb sànjiri. Ba muy dellu nag ca gaaya, jóge Ndar di dellu, romb na benn dëkk village bu ñuy wax ndomb sànjiri, mu fekk fa Mor Sin Kan, ñu ne borom aliwe la, mu toog waxtaan ak moom. Min ahli Siin lay kan, mu waxtaan ak moom nag, ñu dellu. Ginnaaw ga la delluwaat Ndar di jaabante, ginnaaw gi la xam Tiwaawoon 1885. Waaw, wa ba'da taalif Taysir, ginnaaw ga la taalif Taysir 1885, ci la Serigne Babacar juddu ci altine, ci la feeñu Seydina Muhammad, ci la ko feeñu nag. Moom loolu mooy lu wér. Mu ne ko nangu naa sa Taysir, ku ci ñaan Yàlla nangu ko, ku ko mokkal dem aljanna. Ca suba sa xibaar dikk, ñu ne ko ah, Maam Fawade am kii Roqay Njaay am na gan. Buntu kër parcelle ba sax dañ ko bind muy 42 ca par ci Ndar. Moo tax mu ne wakun ca la tolloon lanaa rabbi fi kullil umuuri fa man yakun kazalika yalqal yusra yallaahu. Ñi ne rabbun tabaraka, ñi ne abdun zalilun, waaye ànd ak loolu yëpp ba Sëriñ Babacar demee ba commencé xammee, da ko ne ñaari koy duñu bokk mbarke, asawraani sairaani laa yabitaani fi man bitin waaxid. Xanaa ma tukki rek, fala budda tukki am. Mu ne teema dem Ndar, mu ne Ndar dafa sori, teema dem Louga, Louga day am na nitu Yàlla bu fa nekk, te man Alxaaji Malik bëgguma yow Sëriñ Babacar nga joteeg moom. Mu ne kon teema dem Thiès, mu ne Thiès daa jege Tiwaawan ba mu ëpp. Mu ne kon teema dem Dakar, mu ne Dakar noppeegu ma fa ci leer ga ci salaatul fatiha, maa ngi ciy liggéey. Mu ne kon teema dem Rufisque, mu ne Tëngéej baax na, ca la toog Tëngéej. Mu nekk fa junniy bés ci xalwa ba Seex Tijaan feeñu ko ne ko husli yada talaat lana samsul huda kusifat duja liman ihtada.
Loolu nag 1922 la am. Ba loolu amee nag, mu tombeek wax naa ko sànq, 1340 ca la murid bi waxee ne taqaddama ruknu diini huna fi machachin wa sara ila al jannati rafiu. Murid baa ngi tudd Seex Coro, moo waxoon Alxaaji Malik loolu. Mu ne bi Alxaaji Malik génne àddina, diine safatul, ponk diine yëpp dee na, dem na tey. Ñu ne ko ban at? Mu ne ci ama shams. Leer na ma ne mu ngi ci aljanna. Gis nga, boo amee ilmu tasawuf, yaa ngi am ñaari laaf: jaanibu nasri ak jaanibu axirul amali. Tariqatu suufiya ibtidaan min al quran min al qarni thalis al hijri. Indo rek ñu ne tariqa, tariqa, tariqa yàgg na ci àddina. Ma nga commencé ci ñetteelu seekal ci àddina. Ñetteelu seekal ci àddina la tariqa commencé. Amma turuqu allati zaharat min sul qarni sadis, bañ demee bañ juróom benneelu seekal al hijri, ñu am ci ku feeñ. Ñu ne ko kookoy kan? Mu ne al tariqa al qadiriya, Abdul Qadir Jilani ci la feeñ. Abdul Qadir Jilani nag ma nga gaañoo Irak, mbiram siiw na, muy tariqatu qadiriya ci Afrique ak li ko wër, arab yi xam nañu ko. Keneen ki ci tegu ci wàllu tariqa mooy tariqatu rufaiya, moo fi mooy deuxième tariqa. Ki ko sos mu ngi tudd Ahmad Rufai, ma nga sosoo Irak itam, mu gaañu Égypte bi gàddaay gi amee 570 ci la gaañu. Gàddaay yenente bi 570, Ahmad Rufai ci la gaañu. Ma ñu rob ko nag ci jàkkam ji ñu tuddee Masjid Rufai ca Égypte. Kecceel ki leen ñetteel mooy tariqa Chaziliya, Abil Hasan Sazali moo ko sos. Moo am ñaan gu réy googu ñuy ñaan, tijaan yi di ñaan, ci moom lañ ko jëlee, mooy yaa man asaral jamila wa sataral qabih walam yu ayis bil jarirati walam yahtaki sitra. Sazili moo ci tegu. Ah, ma nga Maroc la nekkoon,